Di jaajëfal. Maa ngi tudd Yaya Diatta, maay directeur financement ak partenariat au niveau du programme développement de la microfinance islamique. Li ñu fi dajale tey mooy financement yi nga xamante ne président de la République Macky Sall, à travers programme développement microfinance islamique ak waa Banque islamique développement bu ñu lëkkaloo, moo ko jagleel jigéen ñi ak ndaw ñi surtout. Wax ñu ne ci ñooñu la yem, ñeneen ñi ci lañ bokk, mais en priorité jigéen ñi ak ndaw ñi. Financement yi nag tey, lu tax ñu ñëw fii, maanaam ñi ngi soog a commencé financement yi. Am naa Promise, ñu bëri xamuñu ko woon. Xëy na buñ ko déggee aussi, def nañu ay tournées yu bëri, mais depuis 1 ou 2 mois ci lañ commencé financement yi, ndax président de la République ci boppam xaarul BID mu dugal xaalis, dafa jël xaalis état bi ne commencé leen balaa xaalis BID di ñëw. Donc moo tax ñu tàmbalee financement yi. Ça fait 2 mois, dem nañu Matam, dem nañ fu nekk. Tey fii ñu ngi fii Thiès, mais ni may wax ak nii ak yéen, bu ngeen demee Mbour tey à 14 heures, ñi ngi fa di financer. Boo demee Kër Massar, Dakar, ñi ngi fa di financer. Boo demee feneen ak feneen, ñi ngi fa di financer. Jumtukaay yi ñu fiy andi mooy ay congélateur pour jigéen ñi, surtout ñiy jënd ak jaay, ay machine à coudre pour artisans yi. Ku nekk xam ne jigéen ñi dañuy yëngu ci affaire ñaw ak yooyu, ay tricycle, parce que tricycle tey ay transport bagage, ay transport dit ak yooyu yëpp daf ciy am solo, mais également ay Jakarta. Ku nekk xam ne Jakarta moyen de transport la boo xam ne kenn mënatu koo dindi ci suñu réew. Donc mais loolu aussi dinaa ci ñëw tuuti, parce que dafay ànd ak formation, parce que ñu bëri dañuy ŋaññi Jakarta yi, mais jàpp nañ ne jeunes yi amuñu formation bi war. Mais donc day ànd ak formation. Am na aussi ay cuisinières pour jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci wàllu restauration, mais aussi ci wàllu commerce également, parce que femmes yi aussi dañuy yëngutu ci wàllu commerce. Ñooñu, ñun duñu joxe xaalis directement. Loolu dinaa ñëw ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj, lan moo wutale financement yi ak yeneen financement yi. Beneen financement bi, da ngay ñëw, lii laa soxla, ñu jël xaalis nga dem. Li nga ciy def après loolu, souvent duñ ko topp, duñu xam, et souvent day bëri détournement d'objectif. Mais bii nag, ñun duñu joxe xaalis. Financement islamique, dañ lay jox la nga soxla ci jumtukaay, ñu ne la moo ngi nii, da ngaa bëgg a liggéey, lii la, jëlal nga dem liggéey. Maanaam ku gis Jakarta yi tey, dañ leen Jakarta baa ngi ni, duñu tey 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 papier yëpp yaa ngi fi. Ku pare dañ la jox kayit yi, bu boo paree rek mun ngaa génn commencé dem. Lu am solo la, loolu moo ko wutale ak financement bi ngeen xam. Bénéficiaires yi, 265 bénéficiaires lañ sélectionné gum. Waaw, 265, n'est-ce pas? C'est ça, ak 65. Donc day am suivi, parce que antenne bi, loolu tax ñu sànc ko fii. Fi ñu nekk nii tey mooy sunu antenne régionale. À partir de lundi, bureau yi, gars yi dinañ fi commencé xëy si. Donc képp ku am projet aussi, fii ngay ñëw, wala ngay ñëw ba Dakar di déposer ji, pour que nit ñi wàññi leen coono déplacement yi.
Ngi jóge Khombole. Madame de maire Mbëru Dieng moo ñu fi indi. Asfal laa tudd. Mbëru jàppale nañu loo xam ne rek ñu ngi ciy yëngu, mu jàppale nu ci. Waaw, man dama def vaisselle laay jaay, di jaay crème. Léegi ma def woon demande pour vaisselle ak frigo. Léegi ñu woo ma démb ne ma léegi ñëwal jël si ko.
Loolu ban njëriñ la lay amal ci liggéey bi?
Ah, liggéey yëngu rek, di gërëm ñi ma ko jox, di leen sant, di leen jàppale.
Ban njëriñ la lay amal ci sa liggéey la?
Ah, dina ma jàppale bu baax, ma ciy yëngu, di ci gis sama bopp, di ci dimbali sama njaboot, waaw.
Pare nga pour luñ leen jox aussi ngeen ñoŋal ko?
Waaw.
Ko bu baax.
Waaw, pare naa ci loolu. Waaw, di gërëm monsieur le maire Mbëru Dieng, waaw, di ko sant. Waaw, madame la maire.
Loolu lay wax sa yeneen moroomu jigéen ñi?
Ah, xanaa buñ ñu gisee ñuy yëngu, dinañ am jom def nii. Waaw, loolu de laay wax, di leen sant, di leen gërëm ak yéen ñi ngeen jàppale ba indi ñu fii jigéen ñi, waaw.
Te nii moo ñu indi fii rek moom mooy en tant que ay parlementaire, autorité locale, chaque jour on faisait, dañ doon def plaidoyer pour que président de la République, à travers organes yi nga xamante ni moo am, ñu jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi. Tey jii nag Promise ñëw nañ fii Thiès, ñu am ci mbégte lool pour financer jeunes yi, femmes yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu ay commerce, parce que gis ngeen ne financement bi nag dafa am solo, parce que financement bi, gouvernement Sénégal dafa jokkaloog li nga xamante ni mooy Banque islamique de développement pour ñu am financement boo xam ne amul intérêt, parce que financement yi nga xamante ni bëriwul trop, boo ci tegee intérêt dafay diis ci ñi nga xamante ni ñooy bénéficiaires yi, muy jigéen ñi ak ndaw ñi surtout, nga xamante ni seen doole bariwul. Donc ñooñu dañoo soxla ku leen accompagner. Donc non seulement amul intérêt, mais aussi du xaalis boo xamante ni dañ koy joxe. Dañuy ñëw xam li nga xamante ni moom la nit ki di yëngu, maanaam muy jigéen wala góor, ñu ne ko indi loolu, ñu jox la matériel. Matériel boobu ngay jox, di nga ko fay Mais du am intérêt. Xam nga, loolu moom mooy yaa ngi dimbali nit ki. Et je pense que président de la République loolu la mës di def par rapport ak jeunes yi ak femmes yi, parce que ñun ñëpp xam nañ ne ñëpp mënuñu réussir école, ñëpp mënuñu, ku nekk am nga activité boobu ngay def. Président de la République nag moom dafa son programme social dafa law ci ñi nga xamante ne ni ñooy surtout ndaw ñi ak femmes yi. Et je pense que lii dafa yokk rek loo xamante ni commencé woon na ko, parce que gisoon nañ fi ay DER, gisoon nañ fi ministère de la Femme, gis nañ fi ay financement yoo xamante ne ni les autorités dañ ko doon def, mais lii dafa ñëw yokk la nga xamante ni mooy programme président. Di remercier bu baax ki nga xam ne mooy njiitu Promise, di madame Fat Diané, di profiter ci occasion bi di ko jaale way juróom bu góor bi nga xam ne génn na àdduna démb. Di remercier aussi équipe am bi nga xamante ni moom la ñu fi indi, parce que depuis ay fan ñi ngi fii di enrôler famille, di leen accompagner. Te lii financement la boo xamante ne li ñu naan lu ne fang kenn du ko jeex, parce que yéen ci seen bopp du ay dige, du ay leneen, dañoo ñëw woon femmes yi ak jeunes yi neen kaay leen jël. Yéen ñi gis ngeen ne li ñëw muy wàllu frigo, muy wàllu tricycle yi, muy jakarta yi, muy li nga xamante ne nii moom mooy machine à coudre yi, ak li nga xamante ni ay bons de financement la pour ñi nga xam ne dañoo nekk dans le petit commerce. Loolu lépp ñi ngi seeni loxo te dañuy ñëw ñu jox leen ko. Loolu nag, je pense que loolu la ñuy xaar ci état, loolu la ñuy xaar ci ay direction yoo xamante ni dañu jokkaloo ci état. Donc loolu daal mooy li nga xamante ni moo ñu fi indi, et on continuera di accompagner un peu les femmes ici à travers les directions ak ay organisations comme Promise yi nga xamante ni président de la République moom la def ci programme am pour jàppale ndaw ñi ak femmes yi.